Wëri fase na Alimatu, papay Fatmata takk na sëy diggante Fatoumata ak Jibi. Wax na tamit na Baaba bàyyi woy, Baaba dina bàyyi am du bàyyi, lépp lépp ci biir résumé en wolof bi lay leer. Tey gars yi dañoo yeewu fajar teel, paa bi convoqué leen réunion ñoom ñëpp. Paa bi nag nee na dafa gis benn vidéo Baaba di circuler ci net bi, mais dafa ne Baaba na bàyyi rap ndax Baaba du woykat. Mais xawaa dem ci kanam ne ko: waa Seydou Bari, man ma foogoon lu am importance nga ñuy woowee, ndakate lii la. Kii xale la rek, gi nga affaire boobu ngay wax, xale yëpp foofu la ñuy duggee lu ñuy fooyee, xale la rek moo tax muy def yooyu, mais loolu amu ci intention rek. Paa bi ne: hee, lan laa xam nga la laa wax, Baaba na bàyyi lu muy def, yow mi li ngay wax tegoo ko fenn. Ba pare mu changé waat débat ne: yow mi Fatoumata, papa Jibi woo na ma, nee na yow ak Jibi d'accord ngeen ci seen mariage, léegi dam leen di may ngeen sëy rek. Xawaa ne waa rek. Korka ne ko: yow moom looy wax waa lan la, xanaa dalaa bett? Mu ne ko: déedéet, Fatoumata mii man mënuma comprendre, chaque 3 weer rek ñu ne day sëy. Mu ne Fatoumata, yow xale bu ndaw nga, ñàkkoo dara, nekk foofu di wax genre yooyu rek. Korka ne ko: yow mais yow ku bon nga, nekk foofu di ko xas quoi. Ba ci kanam paa bi tamit ne: hee, gi nga Korka mii lu mu wax mooy dëgg, yow xawaa ni nga mel ni lan la, yow kii sa doom la, da nga ko war a ñaanal kay, lu mu am jëkkër ni da nga ko see war a ñaanal. Xam nga affaire bi, paa bi nekk foofu di xas xawaa quoi, yaa am gën a xam. Ki nga xamante ne moo di nijaayu Jibi bi nag dafa toog ak jabaram bi di waxtaan ak moom ne ko: sama mag bi woona ma, nee na day relancer waat diggante Fatoumata ak Jibi, léegi seen mariage laay dem takk ji nii, damay dem ci paa bi quoi pour wax ko seen mariage nu mu war a demee. Mais mère bi dafa siisu si loolu ne: yow mi bi ba dipp ba mu lay naan na nga wax ak Jibi pour mu ñëw takk suñ doom. Mère bi si boppam ndeket dafa bëggoon Jibi ñëw takk doomam, loolu moo ko métti instant yi, loolu daf ko métti. Mu naan Jibi moom xaw ma lan la gis si Fatoumata bi. Mu ne ko: hey, Jibi dafa bëgg Fatoumata, yemal, xam nga affaire yooyu quoi. Rek ko jigéen tamit kon dina ko xas lii yëpp, boo ko teeloon wax Jibi nga proposé ko suñ doom, suñ doom lay takk. Mu ne: mais man mënu ma si dara, sama mag moo ma woo, aw ma dara lu ma ci changé, sama mag lépp lu ma wax man loolu laay def. Maanaam papa Jibi magam la quoi, yaa ma gën a xam. Ñu nekk foofu di wax genre yooyu ba ci kanam Jibi ñëw. Jibi fu mu ñëwee nag commencé waxtaan ak lii bi, maanaam tante bi, di ko naan: man maa waxoon saa sama nijaay na la woo pour boo ñëwee ñu waxtaanaale, yaa war a yóbbu waru garba gi yooyu rek. Mère bi commencé koo xas naan ko: yow moom li nga fa yóbbu keroog rek doyul, tey amul leneen loo fay dolli. Mu naan ko: tante gi nga man mii li ma bëgg nii Fatmata dama ko bëgg te bëggal naa ko lu raw lii. Maanaam daal entre parenthèse, Jibi nee na Fatmata jaral na ko lépp ci àdduna, jaral na ko lépp lu mu ko bëgg defal da ko koy defal, te su ko amee da koy def ndax daf ko bëgg. Mais mère bi daal dafa siisu si loolu. Ba ci kanam Jibi jël xaalis jox ko nijaay bi ne na ko jox tante ji, ñoom ñu dem ci kër ñoom Fatmata pour waxtaani. Jibi nag ak nijaayam bi ànd nañ ko ñoom Fatmata, ñu nekk fa di waxtaan. Nijaay Jibi bi wax ak Seydou naan ko: gi nga de, kii magam woo na ma dem si guddi di ma expliquer digganteem ak Fatmata, nee na dafa bëgg ñoom ñaar ñu takk seen diggante, affaire yooyu rek. Papa Fatmata ne ko: ah, loolu de moom wax na, woo na ma dem si guddi téléphone di ma ko wax, te bu ma ko waxee kontaan naa ko lool, ndax Jibi bi nii yàgg naa ko bëggal sama doom bi, sama doom rek laa ko mës a bëggal, di wax genre yooyu noonu quoi, yaa ma gën a xam. Ba ci kanam nag après gars yi ne léegi moom xam naa dañuy jéem a jàpp bés pour takk sëy. Mu ne ko: hee, su fekkee pare ngeen, paa bi mooy wax papa Fatma neen, su fekkee pare ngeen sëy bi kay léegi léegi lañ koy takk, bu fekkee pare ngeen rek. Jibi ne: non, man moom pare naa, amul benn problème, mais est-ce que duñu laaj Fatmata avis? Paa bi ne: Fatmata lu si yoonam, dañuy takk sëy bi, su fekkee yow d'accord nga koy wax ma. Mu jël téléphone am nag woo imam pour wax ko ni na ñëw takkal ko sëy diggante ñaari doomam yi. De l'autre côté Fatmata dafa doon julli, ki nga xamante ne moo di Baaba fekk ko ci néeg bi. Baaba bu mu ko fa fekkee nag toog bàyyi ba Fatmata pare julli. Fatmata ne ko: yow moom tey lan la, sedd nga de, nu fa demee noonu, mbaa du sam papa lu mu wax sàng? Mu ne ko: Fatmata, du loolu de, man affaire boobu yëngalu ma sax, mais daa am benn gaan bu ma woo, benn producteur, nee na lu may def dafa nice te dafa ma bëggoon produire, te tey ji mu ngi nii sam papa dafa bañ ne rek. Fatmata ne ko: ah, looy wax ni lii, est-ce que doo ci jéem a waxtaan ak sa yaay nga xool, parce que soo waxee ak sa yaay mën na am mu comprendre la, mu dem wax ak sa papa ci production bi. Loolu la nekkoon di ko wax quoi. C'est que instant yi daa am benn gaan bu ko war a produire, léegi loolu noonu da koy yàqal carrément. Mais fu ñu nekkee di waxtaan ba ci kanam, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Hawa moo ñëw woo si leen ne leen: hee, wuy leen seen papa. Baaba ne ko: lan la, lan la encore? Mu ne ko: hee, wuy leen seen papa, sama yoon nekku si. Ci la gars yi jógee nag dem wuy seen papa ci salle bi. Papa ji jéggi saay ne Fatmata: yow moom kaay toog nii sama wet. Après ñuy waxtaan ba ci kanam, paa bi ne: léegi léegi lañ takk sëyu Fatmata ak Jibi rek. Koor ko kontaan, commencé fecc. Ba ci kanam Hawa ne félicitation, mais Korka dafa wax ak paa bi ne ko: pourtant mënoon nga ma ko wax, ma wax ko suñu mbokk yi. Mu ne ko: déedéet, lu baax moom soo koy def da nga ciy gaaw quoi, affaire yooyu. Paa bi day bañ lu ko yàggoon dal ci ay passé, ci passé mu dalaat ko, loolu lay bañ nii quoi, yaa am gën a xam. Mais li ci gën a graaw, paa bi daf see dolli. Lan la si dolli? Nee na Fatmata suba suba maanaam day sëy. Fatmata suba maanaam kon par exemple.
Prochain épisode, incha Allah, mariage u Fatmata lay doon. De l'autre côté, mariage u Jam. Loolu la paa bi wax rek. Fatma ne baaba min parantaw, mu ne ko xee fii amul loo fiy pare, suba da ngay sëy, kenn mënu si dara. Paa bi wax na, paa bi wax na, kenn mënu si dara. Mais dañoo jéggi saa ba ci kanam, paa bi ne xaaral ma ñëw dem julli ji, ba pare xëccaale baaba ne ko kaañ dem jàkka ba. Baaba musul ànd ak paa bi jàkka ba, mais paa bi mu ngi koy commencé yóbbaale ndax affaire de rab bu mu dugg, loolu neexul paa bi. De l'autre côté aussi, tante Jibi bi ñëw na pour andi lan waru gar bi. Bu mu ñëwee nag, ñàngal Korka mu ngi wax ak moom sax faalewu ko, xawaa nag di ko fixé rek, di ko xool ba ci kanam ñuy waxtaan, mu naan yéen moom xaw ma Jibi la la leen toppee, andi woon nañ fi warugar, affaire yooyu noonu quoi. Mère bi moo njëkk a wax loolu Korka ne jarul woon ngeen di andi warugar ndax lu ngeen fi andi woon ba léegi mu ngi fi rek. Mère beneen mère bi commencé kaas quoi, maanaam tànd Jibi bi naan non ay ñun moo xam nañ leen da ngeen soof ak affaire yooyu, di nekk foofu di xasante. Xawaa ne ko xee yow lan la, man dib sànq ba léegi maa ngi lay xool ngay jéem a ñàngal di manière, xaw ma lan la, xaw ma luy sa problème, mais bu yeboo nga changé ni nga mel nii moom ñaaw na. Nekk foofu di wax rek, Korka naan ko xawaa bàyyi li ngay wax, mu ne ko du ma bàyyi, xanaa gisoo kii nu muy comporté ak ñun nii mooy loolu. Mère bi leen la leen daal maa ngi leen koy xamal, soo leen di ñëw, soo leen andi jabar bi moom na fekk ñu fekk ko ak ndaw, loolu moom na leer. Ki nga xamante ne day dox di wër rek suba ngoon guddeeg bëccëg di wax yooyu, mère bi mooy wax genre yooyu quoi. Mais loolu mère bi rek xawaa ne ko xee xam nga lan la, gi nga yow ak sa géwél bi, waxal ma ko su demee ci biir dëkk bi fajar salaatu xayri mina naw ni mu àndaale ñëpp ñëpp ñu ñëw fekkee affaire bi mooy loolu. En tout cas Hawa moom moo jël engagement personnel. Koor ka naan ko noppil, mu naan ko xee noppi ma, yow moom da ngaa tàppet quoi. Hawa mooy wax loolu tey, Hawa moo taxaw di jël défense su Farmata. Mais bu ñu nekkee ñoom kese dañuy xuloo seen biir, mais bu keneen ñëwee seen biir ñoom ñëpp dañuy àndandoo sot kooku. Man loolu daf may neex ci benn instant tamit. Ki nga xamante ne moo di Jam nag yu ko papam andil, papa ji nangu koo delloo, moo tax mu jël lekk ak naan di leen di may ba yaay ji fekk ko fa ne xamoon naa ne nag ñi dina la neex quoi, affaire yooyu rek. Jam ne ko yaay man defuma lii pour bëgg nag yi de, dama leen def, dama def loolu lekk pour su ma leen bàyyee fii nii lekkuñu dañuy dee, loolu moo tax ma leen di may lekk, mais su ma amee temps damay jël nag yi ma delloo leen. Mais mère bi moo jéggi saay ne ko Jam man damaa foog ne jot na nag nga baal sa papa. Mu ne ko yaay man loolu su ma la waxee mën naa ko, mënuma ko, waxuma la dëgg waa. Nekk foofu di wax Jam kii sa papa la, maanaam kër jot mooy wax naan ko kii sa papa la, xam nga lan ngay def sa jour mariage da nga koy invité. Loolu la wax Jam. Jam nag bañ na ba tëdd si suuf ba pare dem yoonam bàyyi fa yaayam. Yaay ji di ko xoolaat, mooy loolu lu mu musul def di wax wax ak yaayam ba dem yoonam bàyyi fa yaayam. Loolu Jam musu koo def te tey def na ko, neen du invité papam ci mariage bi. Ki nga xamante ni moo di Wuri ak Alimatu nag ñu ngi xuloo ci biti, maanaam Alimatu lu mu nekkoon di xas Jeynaba naan ko caga caga, loolu moo métti Wuri ba Wuri ñëw naan ko yow ki ngay wax caga lu tax nga ko wax caga? Mu ne ko xee maa tey ah yow ngay bàyyi sa lii nii sa ex di ñëw si kër gi, man ngay nga may maltraité, man loolu daf may métti. Mu naan ko xee loolu sama yoon nekk te dégg naa sama ñoom yaay lu ñu wax yëpp, yow mii da ngay wër rek di dox caga nga affaire yooyu rek. Mu ne ko xee caga baa ngi ci biir, Jeynaba mooy caga bi rek. Ki nga xamante ne moo di Wuri ne ko xam nga lan la léegi fase naa la, dama sa yoon, bëggatuma la lekk. Alimatu ne ko alhamdulilah, lii laa yàggoon bëgg ndax maa ngi ci kër gi yàgg naa fi, lijjanti woo ma, defoo ma dara, kon te fase nga ma instant yi maa ngi sant Yàlla, dem naa sama yoon. Ki nga xamante ne moo di Alimatu dem na nag, Wuri taxaw foofu, mère bi génn. Mère bi bu mu génn naan Wuri lan la, dégg naa yow ak Alimatu ngeen xuloo. Mu naan ko waa kay yaay xam nga la la, Alimatu mi fase naa ko, dàq naa ko, dem na yoonam rek. Mère bi ne ko looy wax ni rek, mère bi daw dem na day dem toppi ki nga xamante ne moo di Alimatu. Mais tout à coup téléphone Jeynaba dafa sonné, kii moo ko jël, Wuri. Bu mu jëlee nag mu ne ko allo Alpha. Alpha ne wa allo Jeynaba. Mu ne ko déedéet du Jeynaba, man la Wuri. Mu ne ko yow looy def téléphone Jeynaba yow? Mu ne ko Jeynaba dafa def malaise instant mu ngi suñu kër nii quoi, ñëwal nga jël si ko. Mu ne ko xam nga lan la, jox ma sa adresse ma ñëw foofu. Alpha mooy wax neen na ko jox adresse bi mu ñëw foofu noonu seen kër. Léegi nag jox na ko adresse, dina fa ñëw, dañuy xeex am duñu xeex, léegi léegi lay leer. Ki nga xamante ne moo di Wuri nag bu mu dugaatee ci biir dafa tasanteeg papam. Bu mu tasantee papa ji nag, papa ji ne ko yow moom an sa yaay? Mu ne ko sama yaay de nee na Alimatu lay topp ndax man dama xuloog Alimatu ba pare mu fase ko, moom mu ne day dem jëli ki nga xamante ne moo di Alimatu rek. Papa yi Wuri jug ne xanaa sa yaay dafa dof rek, fël Wuri daw dem yoonam parce que xam na ne mère bi dafa feebar ba pare naan day toppay ay Alimatu quoi, yaa ma gën a xam. Paa bi nag génn ci biir, mu des fa Jeynaba ak Wuri. Jeynaba ak Wuri bu ñuy waxtaan nag lan moo xew? Wuri dafa nekkoon di waxtaan ak moom di ko jéggalu ci li jotoon xew fii yëpp, mais Jeynaba dafa ko ne yow moom lu tax nga fase kii? Mu naan ko xee kii du yow yaa tax ma fase ko de, kii dafa yàgg def ay toj-toj fii si kër gi, sama ñoom yaay yàgg nañ fi nekk di kaas quoi. Nekk foofu rek Jeynaba naan ko waroo woon ko def, mooy loolu. Xam nga Jeynaba moom xol bi dafa baax ndeysaan, mooy loolu moo tax ñëpp dañuy dëgg ci Kaw te du wax dara, du ŋaang, mooy loolu quoi, yaa am gën a xam. Mais dañoo dem ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di yaayu Wuri ak papay Wuri ñoo nekk ci biti di waxtaan. Fu ñuy waxtaanee nag, mère bi am na gàcc, am na lu ko métti trop. Ndax lan? Moom mu ngi naan Jeynaba ndeke moo gën Alimatu 10,000 yoon. Mais paa bi nee na Alimatu moom jarul nga koy topp, gi nga mariage bi mu yàqu moo gën ay mbokk di ci tas. Papay Wuri mooy wax ba léegi, nee na ay mbokk duñ fi tas. Alpha ñëw. Alpha bu mu ñëwee nag ne salaamaaleykum, fekk mère bi instant bi mu ngi doon wax nu ma gisee Jeynaba nii dafa mel ni ko ëmb, te ki nga xamante ni moo di Alpha dégg na loolu. Léegi mu ne man la Alpha jëkkëru Jeynaba rek. Ki nga xamante ne moo di mère bi woo Wuri, Wuri ñëw, Jeynaba génn. Ki nga xamante ne moo di Alpha jël na Jeynaba. Wuri naan xaar leen ma déposé leen, mais Alpha nee na noonu loolu yëpp du garaaw. Mu ànd ak Jeynaba ñibbi ca kër ga nag, ñoom ñu des foofu ci kër gi. Ba ñu yeggee ci kër ga, Alpha mu ngi tàkk ci kaw ki nga xamante ne moo di Jeynaba, naan ko yow rusloo nga ma, dangaa ëmb, léegi fan laa ko yégee sa kër ex? Nekk foofu di ko xas quoi, yaa ma gën a xam, di kaas ba ci kanam. Jeynaba naan ko baal ma expliqué, mu ne fii nii amul dara loo may expliqué. Mu dem mu dugg sa néeg ba, ki nga xamante ne moo di Debb moo mujjee génn ñëw tamit di kaas ci kaw Jeynaba, naan ko ah yow ndekete li nga ma doon wax yëpp ay affaire de naa fekk la, mu ngi nii tey dangaa ëmb. Mooy loolu, da nga ëmb ba pare di ma ko nëbb, yow ndekete vrai naa fekk mu nga nekk foofu di ko xas. Te Jeynaba da nga koy xas, moom du wax. Man loolu rek moo ma si métti. Jeynaba ñu ngi lay xas, yow tamit fayul, ñun yow lañu àndal, yow lañu faral tamit. Jeynaba bu ñu rusloo.